Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ziar kilifa diine yi. Waaye nuyoo boobu la dañ koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam sëriñ Baye Assane Seck, Seck Mori, ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye ñuy ziar chef le village bu Thiénaba di sëriñ Alsane Ñaana Seck, di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bu yeewu fii ci Thiénaba. Mu ngeen gisee la fi ngeen leen di nuyoowee, ngeen xam ne rek Thiénaba TV génn na, waaye dañuy bàyyi suñu papa Mor Biram Diop mu nuyoo, wax ñu fan nañu nekk. Papa, ziar nañu la.
Ñu ngi lay delloo ziar. Jërëjëf ci ni nga ubbee. Jël naa sumay nuyu teg ko ci sa loxo, mu nekk di nuyoo yi nga xam ni moom nga jàllale. Fii ci sous préfecture bu Thiénaba, ci région de Thiès, département de Thiès, di dëkk bu ñuy wax Jaayaan. Jaayaan di dëkk bu am taarix. Jaayaan dëkku Serigne Jaayaan. Jaayaan, maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu fii la jaar avant Thiénaba. Kon dëkk la boo xam ni dëkku cosaan la, waaye dëkku liggéeykat la, waaye dëkku jaamukatu Yàlla la. Serigne Jaayaan moo fi dalaloon sunu maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndak ba sunu jonni tey. Mu am kóllëre gu xam ni seq na ko ak Thiénaba. Lenn lu ëpp ci njabootu Thiénaba jaar nañu fii ginnaaw maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndak fii ci Jaayaan. Tey nag noo ngi ci tool yi, comme ni nga xam ni noonu la ko Yàlla sunu borom subhaanahu bëggee, te maam junjoon ko lu mu doon wax naan àll ba àllu ak allahu akbar. Tey noo ngi fii ci àll bi. Àll bi mooy fan? Mooy ëttu Jaayaan. Kenn ci doomu Jaayaan, te mooy monsieur le maire de la commune, comme ni nga ko waxee léegi, moom nekk di baykat bu gëm li mu doon. Ndomba gune Yàlla takkal na ko ko ci coobare Yàlla suñu borom subhaanahu, waaye gi ko gënal mooy Talla Diagne baykat, muy baykat bu ñu ràññee taxawaayam ci gerte, ci dugub, waaye ci ñaambi ji nga xam ni moom la ñu fekk tey ñu di ko daggate ni di ko jëmbat. Talla liggéeykat la. Fii nag ku ne xam na ni tool la bu yaatu. Talla fii lay bayee ñambi. Talla ngi bay gerte, waaye mi ngi bay ñebbe, di bay itam dugub, mais gi bi ko ci gën a farataal nag mooy ñambi ji nga xam ni tey ñëw nañu fekk si lii di liggéey bi nga xam ni door nañ ko, muy njëmbat ci olof, njëmbatum ñambi. Mu woote ko, ñu war ko def 3 fan yoo xam ni mbooloo mu takku ci Jaayaan ak li ko wër, ku mel ni Kelle Gueye, Bangaaj ak Ndindi, Kër Yoroog, dëkk yëpp ñëw wuy si ko ngir jëmbale ko ñambi. Ñambi day lu am solo ci réew mi. Tax na ba Talla gën ko taamu, donte lépp lay bay, waaye wax na itam ni ñambi ji nga xam ni moom la ñuy jëmbat tey, jëkko jiitu woon bi mu paree mi ngi ko jaayee 30 millions. Tool boo xam ne dañ ko daggate juróom benni morceau, morceau bu ne 5 millions, te ànd ak fay la léegi door koo buddi. Ku ne xam na ni bu ñëpp defoon nii, Sénégal dina mën a jëm kanam, réew mi jëm kanam, région de Thiès jëm kanam. Fi lii nag mel na ni bari na fi, ndax bi ñuy ñëw romb nañ fi tool yu baree bari, waaye bu ci mel ni bii moo ci xaw a jafe. Waaye kenn ku nekk sa tëb tëbiinu baay mooy rëq sa ndig. Su ko ñëpp toppandoo woon, ñaam bi dootu jafe, soxna si.
Jërëjëf suñu papa Modou Biram Diop ci leeral bu am solo boobu mu leeral ci barab bi ñu nekk ak liñ fi wut si. Waaye yaatal bi léegi léegi lay doon, ndax dinañu dugg ci biir tool bi fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di amal li nga xam ne moo di jëmbat bi, incha Allah. Ziar la, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki téléspectateur yu Thiénaba TV yi lay seetaan.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaara, yéen waa Thiénaba TV ak ñëpp, képp auditeur bu leen di seetaan, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Yéen xam ne ñu ngi fii ci liggéey bi, di liggéey Alaaji Talla Diagne, nga xam ne kenn la ci réew mi, Kenn la itam ci dëkk bi, kenn la itam ci maire bi. Di kilifa goo xamante ne gu jar am xàmmee la, ndax liggéeykat la, jaamukatu Yàlla la, dimbali waaykat la. Kon bu wootee pour ñu jàppale ko, ñu itam foog ñu teew jàppale ko ci liggéey bu demee nii, nga xam ne tey bu paree mën naa am solo lool ci moom, waaye ci ñun lay ëppee solo, ndax bu nu sañoon àll bi dara du fi des, lépp lay béy. Ni mu koy bayee ci yeneen gox yi, gox yi ko fi noonu lañ ko bëggee, ndax fii lay juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, door a dem liggéeyi. Kon jàmbaar daal ci moom la yem, waaye nag nu itam bu soobee Yàlla dinañ ko jàppale ci saayir, jàppale ko ci baatin, te xam ne àdduna moom dimbalante rek la. Ñu ngi leen di gërëm yéen ci seen bopp nag, yéen waa Thiénaba TV, di commencé cant gi ci xalifa général Imam Assane ak mboolem taalibe yi, di ci profité di jaale sunu yaay soxna Nogay Cissé, waaye mi ñëwoon nañ ca dëj ba, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kenn ëpp leen jotal yaag équipe bi nga àndal, rawatina Alaaji Mor Biram, nga xam moom xam nañ ko nag taala bu yàgg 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 yàgg, xam nañ ko bu baax a baax, ak Majoojo Makro ak mboolem waa Thiénaba yëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf papa ci leeral yu am solo yooyu. Ñu ngi ba tey rek ci toolu monsieur le maire, ñu fi amal ñëmbetu ñambi. Papa, ziar nañu la.
Noonu lay delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki téléspectateur yu Thiénaba TV yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan waxtu wi.
Waaw, ñu ngi leen di siyaara, di leen dox seen wàccuwaay, di rafetlu seen liggéey. Li ngeen def taxawaay bu am solo la, ndax kuy def ku ko wax la bëgg. Ngeen di siiwal jëfi monsieur le maire. Monsieur le maire du ko xam jàmbaar joo xam ne nii liggéeyam ci réew mi ak ci tund bi ñëpp xam na ko. Sabab mu woote tey jii njëmbatu ñàmbi lii ñuy jëmbat, di ñaan Yàlla rek Yàlla barkeel ko ba lépp lu mu ci séntu Yàlla defal ko ci lu kawe njortoom. Monsieur le maire nag lii da cee daa yàgg ci moom ak njàmbaarteem yëpp xam na ko. Wax dëgg Yàlla, Thiénaba googee xam nañ ci lu bari. Kon nag ñaan Yàlla loolu yàgg te sax. Loolu daal lañ amoon ci luñ ci wax, di leen rafetlu seen taxawaay ak seen liggéey, di ñaan Yàlla yokku télé bi ba jëm ci ba mu am ay télé télé ba wër Sénégal, ba dugg dem bitim réew, ba ngeen yëg ci seen bopp. Loolu daal lañ doon amoon ci luñ ci wax.
Jërëjëf papa, est-ce que mën nga ñoo fàttali tur bi ak foo bàyyee ko?
Man na maa ngi bàyyi koo Jaayaan, di wóllëre monsieur le maire, di lu tudd Mbaye Sarr, waaw.
Jërëjëf papa, kon dañuy continuer rek dem ci ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi toog yor li nga xam ne moo di bantu njàmbi bi. Papa, ziar nañu la.
Noonu ko saalika.
Ñu bàyyi la rek nga fàttaliku tur bi, wax ñu fan nga bàyyee ko.
Baara Mbeng, Kër Mathialène. Ñëwoon ci tool monsieur le maire, sama xarit Talla Diagne, di ko jàppale ci njëmbatul ñaam bi. Ñax moom jàmbaar la nag, ndax avant lii da ko fekkoon mu nekk ci lii, moo tax ñu sawar ci loolu ci jàppale ko, ndax liggéeykat la, as góor la, nangu naa liggéey, nangu naa jaam Yàlla, bëgg nay bokkam, jàpp nay xaritam, ndax ñoom démb lan woon, tey soog a ñëw, waaye tey ji la gën a bees. Ñu ngi koy ñaan Yàlla fan gudd gu ànd ko wér. Di leen siyaar tamit yéen ñi nga xam yéen waa rajo bi di fi ñëw, miin nañ leen lool ci sa diggante mu Talla Diagne ak waa Thiénaba. Ñu ngi siyaar nag kilifa yi Thiénaba yëpp, bawuñu kenn, dañ daam ak waa Thiénaba. Di leen siyaar yéen ñi nga xam yéen ñaa ñëw ci tool bi, ñu leen di saar, di leen ñaanal bu baax wér ak wér la, fan wu gudd ko xéewal, Yàlla na leen ko defal ci at mu bees mi, waaw.
Est-ce que mën nga ñoo leeral dagg bi ni ngeen koy daggee ak nan nañ ko war a daggee?
Waaw, dagg bi moom day gàtt, ndax ban dagg bu gudd moom boo ko defee ñambi gi mën naa màgg dem ci kaw, mais du am ñambi. Bu la gën a gàtt rek moo la gën. Waaw, am na ñoo xam ne buñ ko daan jëmbat, tànk duggoo ci tool bi doo xam ni njëmbat a fi, mais bu guddee, bu jibee rek day màgg, nga yaakaar am nga ñambi te amoo ñambi. Waaye boo ko daggee dagg bu gàtt mu maase, bu jógee lu mat 1 mètre rek ñambi ji day normal. Waaye boo ko daggee dagg bu gudd moom du baax. Waaw, noonu daal lañ koy defee.
Est-ce que mën nga ñoo woon nañ koy daggee, suñu caméraman jël la?
Waaw, mën naa ko kay. Nii lañ koy daggee comme ça, nii, nii rek, nii rek nga ko nii, nii rek, nii rek, bii rek doon na nii, nii rek, bu dugg lu toll nii rek, mu dugg nii suuf lu toll nii rek baax na. Waaw, nii, waaw.
Jërëjëf papa. Kon dañuy wëy rek continuer yor suñu micro di laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo fekkee si li nga xam ne moo di njëmbatu. Nga fàttali ñu tur bi ak foo bàyyeekoo pour ci njëmbatu njàmbe bi nga ñëw.
Maa bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Ndindi ak.
Tur bi naka la?
Arona Sow, waaw.
Tey sa taxawaay tey ci tool bi?
Bëgg Yàlla jàppale nu borom tool bi rek, te jàppale nu barke Sëñ Fallu.
Yal na Yàlla dimbale ci yow moomu, te yow mi fi taxaw, Yàlla dimbale la. Dégg nga, yal na Yàlla jàppale. Borom tool bi nag dafa nit nekk nit koo xam ne Yàlla na ko Yàlla jàppale ci lim nekk. Barke Sëñ Fall. Jërëjëf.
Jërëjëf papa.
Mooy dëkk Jaayaan, waaw.
Waaye tey ci tool bi.
Waay, kontaan rek, ndax kin fi indi ñun ñëpp xam na ni mooy monsieur le maire. Sa bañalul tund Jaayaan dara, tund yi ñëpp mi ngi si ñoom, lu waay bëgg ma nga sax. Sa lii nu ko defal, bu dul woon sax maire dañ koy defal, ndax Yàlla moom dafa xam boole. Sa am na jom, sa gaynde liggéeykat la, gaynde la. Waaw, wax dëgg Yàlla gaynde la. Te lii li ñu ko defal nii, bu fekkan du maire dañ koy defal, ndax àdduna moom amul solo. Nit ki nag moom, xam nga looy xool si moom, ab yar ak teggin. Sa am na ko si ñun, moo tax lii mu am fii dëkk bi, ngeen maanaam koo wuti mun ko am, mais lu mu am yombut. Waaw, yombut de. Lii nag ñu ngi koy sant Yàlla nag, moo ko ji. Lu waay jiw nag doo ko góob. Waaw, ba ëllëg suba sax waxaan gaa yi ñëwaat. Waaw, Yàlla noo féetal ak moom nag, mais ni ngi sant ni gërëm. Li mu mébét fii, Yàlla na ko Yàlla àggale ak képp ku fi mën di ñëw. Lu fi waay indi si aw métit, Yàlla na ko Yàlla dindeet. Waaw, kontaan nan nag. Waaw, kontaan nan trop bu baax a baax a baax a baax.
Comme ni leen ko waxee rek, ñi nga xam ne ñu ngi soog a topp, ñu ngi fii ci Jaayaan ci toolu monsieur le maire, nga xam ne dafay woote ab njëmbatu njàmmi. Comme ni ma ko waxee sànq, ay ndaw, mag, ñëpp jóge nañu fu ne rek ngir ñëw mën koo dimbali ci liggéey bi. Sëñ bi, ziar na.
Ñu ngi la koy delloo bu baax, soxna.
Ñu bàyyi la rek nga fàttali ñu tur bi, wax ñu foo bàyyee ko.
Sëñ Mor Mbaye, Jaayaan.
Sa taxawaay ci tool bi.
Sama taxawaay ci tool bi de mooy xanaa am ci yéene, am ci pas-pas rek, ndax ki ne Yàlla booleel muy suñu maire, mu dëkk ak moom, Yàlla dafa dogal nu ànd ànd bu yàgg te lépp rafet. Waaye Yàlla dogal muy dem di dem ba Yàlla dogal tey ji mu nekk maire de la commune. Waaye teewul nag na mu daan liggéeyee ak ñun ak na mu daan rafetale ci dëkk bi ak tund bi, bàyyiwu ci dara. Ndomba gi ko Yàlla jox taxul mu wàññi ko, taxul itam mu di doxee noo xamante nii dëppoowul ak nu nam daan doxe. Toujours daal mi ngi ci rafetal ci jëmale ci ay bokkam ak i dëkkam. Nangoo liggéey nga xam ne moom la Yàlla defoon ci moom ba mu doonagul maire it, bi mu doonee maire daa yokk waaye dara wàññiku ci. Te bu ko neexoon ne fi mu ne am naa, jekk naa, ndax Yàlla jox na ma ndomb ak tànk, bu ma neexee wàññi ne coono yi ma daan sonn ci àll bi. Waaye moom deful loolu, da koo yokk. Noo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Boo gisee mbooloo mi ko dikkal fii tey, maanaam dara taxul ñu dikk, dara taxul mbooloo mi dikkal ko. Am cofeel gu mu am ci ñoom ak cër bu mu leen jox ak fu mu leen teg. Jëlee naa moom ci jëmi boppam, waaye ay doomam yi nga xam ne moom la jur, bu Ousseynou ak Ibra ak ñi ñu bokkal lépp ak soxnaam ki ñuy wax soxna Faama Kan, ñooñu képp ku ñu woote woon tool bi nit ñi wuy si leen, ndax seen diggante ak nit ñi ak cofeel gu ñu am ci nit ñi ak rafetal gu ñu am ñu def seen diggante ak nit ñi. Léegi nag bu ko defee, ñoom bu ñu wootee, ku leen wuy siwul, lañ la lebal fayoo leen ko. Ñoo ngi koy sant bu baax daal, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàgg nag ci commune bi ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum. Man Dame Niang laa tudd. Jaayaan.
Ñu xam tey sa taxawaay tey ci toolu monsieur le maire bi.
Toolu monsieur le maire. Ah, xanaa nekk ci di ko liggéeyal rek. Te yàgg nañoo ànd. Du ma la ni 2 at, du 3 at. Ndax lu mu am, lu mu nekk rek dugal ma ca. Fii bu fi nekkul daanaka sax maa ko fi taxawal ginnaaw Yàlla. Waaw, ba démb lii lépp maa ko fi def.
Liggéey bi yomb na ak tàngaay bi, est-ce que lu yomb la?
Déedéet, yombut de, yombut de. Xanaa nekk ci métti lool, ñu di ko muñ rek, waaye yombut moom. Waaw, ànd ceeg Pastef it, ndax maire jaral nañu ko. Waaw, lépp lu mu dugg rek, lu mu tàng tàng, lu mu métti métti, jaral nañ ko te Yàlla tax, waaw.
Jërëjëf papa. Papa, ziar nañu la.
Dolli siyaar bu baax a.
Ñu bàyyi la rek nga fàttali ñu tur bi ak fi nga bàyyi ko.
Man maa jarbaat monsieur le maire. Boo déggee Kalso, maa ngi nii, maa jarbaatam normal. Lu mu woote na ma fekk si ko ci. Alpha mais xam naa ko, man Macc leen may wooyee pour mu leer. Man li may wax moom ragalu ma ko, tiitu ma ci. Man maa jarbaatam normal, amul kenn ku wax ku dul man, pour mu leer. Yàlla na Yàlla def jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Ban yëg-yëg ngay am soo gisee sa nijaay nekk monsieur le maire am beneen taxawaay muy mbay? Ku ne monsieur le maire rek xam ne jàmbaar la ci tool yi. Ban yëg-yëg ngay am ci loolu? Ban fierté ngay am boo gisee sa nijaay di doxalee noonu ci bëgg tool, fonk tool, respecté tool?
Maanaam suñu soxla, fu ñu gisee suñu soxla, mu fajal na ko. Moo tax mbay mi fu mu wootee ñu fekk si ko ci. Loolu daal laa xam ci moom, liggéey, jaamu Yàlla, moom laa xam ci moom. Man it maay jarbaatam, sama yaay nàmp jox ko mu nàmp. Kon xam nga ni man, kon man maanaam ci jëm boppam kenn ëppale wu ma fi. Liggéey, jaamu Yàlla rek lañ xam ñun. Waaw, loolu daal laa xam moom mu Alpha, mais Xam na kan mooy man. Man lii loolu laa xam, loolu mooy sama solution man. Waaw, jàmm.
Jërëjëf, macha Allah. Dégg ngeen, kooku mooy jarbaatu monsieur le maire. Dégg ngeen kàddu yi mu wax. Kon dañuy wéyal rek. Papa, ziar nañu la.
Day ziar baax a baax.
Lay bàyyi rek nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi lay seetaan, nga fàttali ñu tur bi ak fi nga bàyyi.
Dëgg la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te di ñu ko wax Baye Fall Ndiaye, Bilal Ndiaye, dëkk dal jàmm dala ci yóbbaale. Moo tax ñu ngi koy ñaan sa borom dolli koo jàppale, ndax dafay dimbali tund wi ci njàmbaaram, te ñun amuñ lu dul njàmbaar moom. Loolu mooy suñu xalaat. Yal na ko Yàlla defal jàmm bi jaay seydi bu joot, barki borom Tuuba.
Macha Allah.
Tool bi daal moom am na solo lool. Maire nag day nitu nit ñi, donc day nitu nit ñi moom. Ah, saa bu wootee rek, lu waaye mën ci jàppale ko, jàppale ko. Loolu daal moo leen di ci tool bi moom. Wax dëgg Yàlla daal, borom baax la moom. Soxlaam, maanaam soxla yi kenn toogul di xaar. Ku am soxla daal, boo ko diisee, wax dëgg Yàlla, lay kéemtalaay kàttanam dina ko ci def. Ñu lay sant di la gërëm, salaam.
Jërëjëf, sa taxawaay ci tool bi.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Man maa ngi tudd Mambay Mbeng, dëkk village bu ñuy wax Dal Jàmm, nekk agent municipal ci mairie wu Thiénaba. Waaw, ñun tey dañ fi ñëw pour jàppale monsieur le maire ci toolam bi nga xam ni vraiment tool bu nekk hectare yu ama am solo la. Monsieur le maire di jàmbaar ci wàllu bay. Ñun Yàlla dogal ñu juddoo ci bay, màgge ci, yaroo ci, nekk lu ñu xam, mu nekk métier boo xam ne vraiment bu noble la. Ñu ñëw tey jàppale ko pour jëmbatle ko toolam bi.
Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Waaw, ndaw ñi dañ leen di woo rek ci beaucoup plus de responsabilité, ñu xam ne dem liggéey daal vraiment fii réew mi nekk moom moo ko fi mën a jëlee yóbbu ko faneen. Ba jeunesse bi yokk bari yoo xam ne ñu ngi ciy yëngatu, surtout ci période vacances yi. Yooyu yëpp mën na ñàkk, parce que tool yaa ngi fi te mën nañoo dem liggéey fi, donte suuf yombul tamit aussi am na ay possibilités yoo xam ne suñu ca jaaree mën nañoo fexe ba am ko. Parce que su nekkee suñ côté bi, mën nga ñëw gis tey ku yor tool boo xam ni plus de 5 hectares la wala 10, mu mën la ko jox li ñuy wax bay séddoo. Mu jox la ko bay séddoo, yow yaay dem uti ji sa bantu ñambi ak say matériels yi nga xam ne moom ngay liggéeyee. Saa yu ngeen liggéeyee ba ñambi ji ñor, su ngeen ko ngeen séddoo ko trois parties ngeen koy def. Yow mi nga xam ne yow yaa doon bay, yaay moom les deux parties, moom mi nga xam ne moom moom tool bi mu moom benn partie bi. Loolu tamit aussi, koo xam ne amoo suuf, nekk na alternative boo xam ne mën nga ci jàppandi ba keroog ngay am possibilité mën a jënd wala yu demee noonu. Yooyu tamit aussi dañ ko fi liggéeyee. Mais vraiment mbay mi moom, wax dëgg fa Yàlla, am na solo, parce que tamit aussi soo duggee ci suñu dëkk yi tey, changement yi fi am ak coppite yi am ci dëkk yi, xar kanam gi changé na trop, wax dëgg fa Yàlla, te lépp ci mbayum ñaam mii lañ ko amee. Kon ñun moom vraiment ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax, di ci invité ñëpp tamit aussi jeunesse bi, ñu xam ni réew moom liggéey rek moo ko mën a booster mu dem vers l'avant. Mais yeneen détails yi ñu nekk yëpp, wax dëgg fa Yàlla, mën na ñàkk. Te tamit aussi jërul xeeb métier, jërul xeeb dara. Lépp lu waaye mën a yëngu daal ba man ci am loo xam ne di nga ci mën a suturloo, man ci jëmale sa dëkk kanam rek, dafa am solo. Waaw, monsieur le maire moom, comme ni mu koy waxee rek, ndombal tànk li nga xam ni mooy ndombal tànku maire, daf ko fekkoon mu nekk baykat. Kon moom dafa ñëw fekk ko ci li mu nekkoon, bay nekk métier am, nekk loo xam ne lu mu bëgg trop la. Tey boo demee ca Saloum, ma nga fay bay ay plus de 100 hectares yoo xam ni ay gerte ak dugub ak ñebe la koy bay. Fii tamit aussi mu fi bay une cinquantaine d'hectares wala plus yoo xam ne ci ñàmbi la koy bay. Kon moom dafa jàpp ni ndombal tànkul maire, su demee ca mairie ba da koy takk, suy génn ca mairie ba daf koy tekki, bàyyi ko fa, bàyyi fa climatiseurs yi ak yëpp. Parce que tamit aussi vraiment, quoi qu'on puisse dire, amoon na la possibilité dem toog ca ventilo ya, dem toog ca climatiseur ya ak nekk ci dans le luxe. Mais tamit aussi su ko bàyyee mën a ñëw ànd ak askan bi fii. Tamit aussi am na exemple boo xam ne mu ngi koy wan nit ñi, Di leen wan ni leen tam aussi ak lu mën a xew ak fu nit mën a nekk rek, waroo fàtte sa cosaan. Te tam aussi liggéey moom à tout moment day war ku ci nekk ci jamono bu ne.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu, merci. Fàttali ñu tur bi, wax ñi fi nga bàyyeeko.
Yankhoba Dia, dëkk Dal Jàmm. Gaynde monsieur le maire a ngi nii. Ñëw nga fi nga war a ñëw nag, fi nga doon laaj lépp. Ponkal maa ngi nii di déglu ndigal rek ci monsieur le maire, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér, Yàlla boole ko yéene mu yeggale ko ci commune bi. Nun kontaan nañu, ñun ndigal rek la ñuy déglu. Waaw, yéen daal nii ngeen def kontaan nañ ci lool, ndax jàpp ci liggéey lii ngeen def, jàpp ci liggéey bi la, ndax am na liggéey boo xam ni kenn waru koo bàyyi noonu, war nañ ko topp ba kenn ku ne li nga ci war a am nga am ko ci, li nga ci war a duggee nga duggee ko ci, te yéen ci lii ngeen ci am yéen. Waaw, bu ko defee bu nekkee ci lii ngeen ne ca lee, bu nu boolee rek liggéey bi day neex, te yéen am ngeen ci wàll. Di leen ñaanal, di leen sant, di ñaanal seen patron, Yàlla yàggal ko fi, yokk seen liggéey bu baax, may leen wér ak wér le. Fu ngeen ren yokk ren ci tam xarit gi, yal na leen Yàlla gën a yokk. Fu ngeen ren dem ren yam ren, bu déwénee yal ngeen gën a yokk, yéen ñëpp ak seen commission bi tout. Waaw, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Bàyyi la rek nga nuyoog mbokki téléspectateur yu Thiénaba TV, nga fàttali ñu tur bi ak fi nga bàyyi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Pape Mbaye, Mor Mbaye, dëkk Taïba Ndaw, di chef de village bi, ñëw fii ci Diayane ci santaane monsieur le maire. Vraiment dëkkit nag ci commune Thiénaba. Waaw, Taïba dëkk la ci 38 villages yi bokk Thiénaba. Monsieur le maire di sama wóolare lool it nag, depuis ba ñu dee ay tout tànk ba léegi ñu ñooy ànd. Kon lu mu nekk rek ma bokk ko ak moom. Loolu moo waral Taïba fa mu nekk sori na trop, parce que mooy frontière u commune Thiénaba. Kon su fekkee dafa ñëw ba fii ci frontière u commune Thiénaba ci Serif Lo, ma bàyyi sama itte ñëw, seq gu ma seq ak moom ak kóllëre gu ma Yàlla boole ak moom moo ma indi. Ak it xam ne jàmbaar la, parce que at nag man jàmbaar daf may xeeñ, ndax man jàmbaar laa gëm, liggéey laa gëm it. Su loolu amee, bon, mu def lu mel nii, nu di ci tirer leçon pour xool situation bi nan la demee. Du maire yëpp ay def ni moom, nekk maire ba pare wëlbatiku ñëw sacrifier sa bopp ci àll bi, bon, bariwul ku koy def. Te it nag moom def na ko, loolu laa gën a nawe, ndax man ku dul liggéey rek nawuma la, waaye kuy liggéey ak noo mën a mel naw naa la, waaw.
Nangu siyaar.
Nga fàttali ñu tur bi ak fi nga bàyyee ko.
Assane Seye laa tudd, dëkk Aneen.
Est-ce que mën nañu xam tey sa taxawaay tey ci toolu monsieur le maire bi?
Waaw, loolu de moom xam ko dina yomb, ndax monsieur le maire moom li ma fi indi day sama wóllëre wu yàgg, di démb tey soog a ñëw. Cay depuis bi ni nekk tout tànk ba nëgë ni musunoo tàggoo. Lépp loo xamante ne aju na ci moom it, wax dëgg Yàlla dinaa ko yëg, lu aju ci man bu ko yëgee dina ñëw. Keroog bi mu commencé liggéey bi, mu commencé Ndindi, Yàlla def ñu mu nekk fa ak sama xarit bu ñuy wax Alaaji Seen ak Ron. Léegi ñuy waxtaan ni mu ni ko kooka la, mu ni ko Assane Seye, mu daal di may vocal ne ma kat damaa santaane mbaaleen ca bu ma sañoon nag loo jàpp na nga ko bàyyi ci ñëw. Léegi ma ne ko xam naa de sama ñëw moom wóorul. Mu daal di may vocalaat ne ma loo jàpp na nga ko bàyyi ci ñëw. Bi ma xëyee ma daal di taal sama moto ñëw. Wax dëgg Yàlla, liggéeyal ko moom doog yàq, ndaxte dafa sàmm kóllëre. Ndax li sàmm kóllëre mooy ka nga àndaloon ba ngeen di xale ba naga ni toll na période boo xamante ne ni mënoon na ne kat kii fàtte naa ko, waaye fàttewul sama dara, tàngam li wuti sama dara. Wax dëgg Yàlla di ko ñaanal, ndax yaakaar naa ni maire buy bay boo nee ñaar dooni ñett, boo nee benn ni ñaar góob di nga gaaw ni ñett. Ca mu ngi nii bi mu xëyee ak léegi ab saakom la yor di def ci bant yi di tasaare ci tool bi ñuy gor. Kon kooku wax dëgg Yàlla, yal na nu Yàlla doolee jàppale, jàppale leen yéen ñi nga xamante ni yéen fi ñëw ba lii ngeen di liggéey, fépp fu ngeen fi bëgg ak yal na leen fa Yàlla eggale ci barke Sëñ Fallu. Yal na leen Yàlla doolee jàppale ci barke Yonent bi. Di nuyu nag mboolem ku nekk ci tool yi, ndax ñëpp ay wëllëreem lekk doo nga fi nekk. Alal indiwu leen fi dara, indi leen fi xamee mu sant la nga ñëw jàppale ko, moo fi indi nit ñi. Man de moo ma fi indi, te it yaakaar naa ne moo fi indi sama morom. Kon yal na leen Yàlla doolee jàppale, ndax kóllëre gu yàgg dëgg la, te it sàmm na kóllëre mag ñoom sàmm, ndax nit ñi kenn ñàkkatul fayda léegi. Képp koo fi gis, maanaam taxawaalu indiwu ko fi, da ngeen a seq kóllëre, mu ñëw di la jàppale, nga di ko jàppale. Kon yal na Yàlla doolee jàppale ci barke Yonent bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Présenté wu, wax ñu fan nga bàyyee ko.
Man maa tudd Mbaye Sow, di responsable APR, nekk ci wetu monsieur le maire, dëkk Taïba Ndaw.
Est-ce que mën nañu xam tey sa taxawaay tey fii ci tool?
Xanaa jàppale monsieur le maire rek, lépp lu mu nekk rek ñu nekk ci ba mu jeex, ba mu jeex takk.
Ban yëg nga ngay am boo gisee monsieur le maire, donte maire la waaye dafay wëy rek di doxal ci tool yi, doon ci jàmbaar?
Xanaa képp ku nekk koo xamante ni nekk nga, war nga ko jàppale, war ngaa roy ci moom, ndax bu ñëpp meloon ne moom mu dox, ndax sonalul kenn, ndax lii rek la xam, liggéey la xam. Waaw, kon képp ku nga xamante ni ñu waxati ko président, mu gën koo dooleel, gën a jàppale, gën koo jàppale. Waaw, lii di ñëw mu gën koo dooleel, ndax bu ko dooleelee lépp, képp ku mu samp kooku dina dem. Waaw, ndax mu gën a dooleel monsieur le maire. Waaw, ndax ñun foog ñu wax ci wàllu politique, ndax ci lañ yëngu. Waaw.
Jërëjëf papa, ñu lay jaajëfal bu baax. Ma leen ko waxee sànq rek, tool bi am na ay mag, am na ay ndaw, am na góor, am na jigéen. Li koy firndeel rek, damay nuyu sëñ bi, ziar naa la. Bàyyi ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax.
Mën nañu xam tey foo bàyyeekoo, nga fàttali ñu tur bi?
Taïba laa bàyyeekoo, maa ngi tudd Madiaye Ndiaye.
Est-ce que mën nañu xam tey sa taxawaay fii ci toolu monsieur le maire?
Damaa ñëw pour jàppale monsieur le maire Talla Diagne, ndax moom li muy defal deful ko kenn. Jàmbaar la te yal nañu ko Yàlla fayal.
Bàyyeekoo, nga fàttali ñu tur bi.
Man maa ngi tudd Ndigal, bàyyee ko Jaayaan.
Est-ce que mën nañu xam tey sa taxawaay fii tey ci toolu monsieur le maire?
Waaw, dañoo woo ñu koy jàppale si tool yi, ci liggéey bi. Dañ koy ñëw pour dimbale si ko, ndax nit lii dong la moom.
Bu wér wér, ñu dool ziar bu wér.
Est-ce que mën nga ñu fàttali tur bi ak foo bàyyeekoo?
Matar Gueye, Kër Amadou Ndari.
Est-ce que mën nañu xam tey sa taxawaay tey ci tool bi?
Ah, taxawaay mooy ñëw rek di dool sant bu wér, sant Talla Diagne. Waaw, di ko gërëm, di ko jox wàcc waayam, ni ko yal na Yàlla dool taxawaayam ci réew mi, am na solo trop. Moo tax ma fu mu ñu woo rek day mën a dag suñu ite, jàpp si liggéey bi, jàpp si lépp.
Xam nañu ne tool yombul. Buñ la gisee nga nekk jeune, ñu fekk la ci tool yi, lan ngay dénk ñi nga xam ne wala ñaax boo xam ne da nga koy ñaax sa moroom yi?
Ah waaw, ndax parce que ñun ay jeunes lañ rek, ñuy dool góorgóorlu. Day saa seen morom su ma gisee may def lii, dañuy may jàppee maanaam ñaax rek, jàpp tamit xam ni li maanaam wàllu jeune la quoi, wàllu góorgóorlu, doole góorgóorlu bu baax rek, yëfi góor la quoi.
Ñu toolu monsieur le maire fii ci Diayane, mu xam ne moo di ñëmbatu njàmbi, ñu fekk fi doomam mu nekk ci waar bi. Sëñ Ibra, ziar nañu la.
Lay fay.
Bàyyi la rek nga wax ñu tey yëg-yëg bi nga am soo gisee sa papa nekk ci tool yi.
Bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu téléspectateurs yi Thiénaba TV, di ci jiital le DG Alpha ak ñin ko seqal ñëpp. Waaw, di sant bu Yàlla bu baax nag, di gërëm suñuy ñaari wayjur, di leen sant seen déplacement tamit, ndax yombul. Yëg-yëg bi moom nan ko daan yëgee rek noonu lañ ko yëgee, parce que ci leen juddu, ci leen yaru, ci leen màggee, muy ji mbay. Man mii di wax ak yow, xaalisu mbay lan ma ngéntee. Kon yëg-yëg bi moom, depuis bi nu toqee ci liggéey, sunu wayjur toqinu ba fii ñuy waxee ak yow, ci lan nekk. Comme li nga waxee nag, yëg-yëg bi ak lim doon monsieur le maire, yaakaar naa ni ndombal monsieur le maire li, ndombal tànk bi da ko cee fekk muy liggéey, ndax bari na ay kilifa yoo xamante ni dañ daan jóge fu nekk. Baye Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, ñëw na si sunuy tool jamono yu mel nii ba tàyyi, muy deqi gerte, muy mbayum gerte, ba ci njëmbatum ñaam bi, ak kilifa yi nga xamante ni seq nañ ko ak kilifa gi depuis démb ba léegi ak bërki démb. Kon tey yëg-yëgu démb bi mooy yëg-yëgu tey bi rek. Ñi ngi fii nag ci tool bu naan dëkk bu naan Kër Mutufa, ci yoonu Chérif Lo ak Jaayaan. Tool bi mi ngi toll ci presque 6 hectares. Chaque année nag dañ koy faral di def nii. Soo gisee mbooloo mi fii nekk yëpp, dañ di ay dëkkandoo, nekk ay xarit, nekk nit ñoo xamante ne nii sunu démb rafetoon na, kon sunu tey du mat a wax. Incha Allah suba tamit dinañ ko fas yéene rafetal comme ni mu rafete woon démb ak tey, ndax suba subay sunu borom la. Mais lu man li nu man mooy rafet njort ak ñaan sunu suba ci jëflante gi nu jëflante ba lii am. Ndax boo xoolee mbooloo mu mel nii, juróo leen, jëndoo leen, joxoo leen lu lekk, joxoo leen lu naan, nga woote ñu ñëw. Kon seen rafetal démb, seen démb rafetoon na. Sunu tayit ñi ngi koy fas yéenee rafetal ak sunu suba. Kon ñi ngi sant képp koo xamante ni teg na tànkam fii ci tool bi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di am contentement bu baax encore une fois ci yéen fekk si ngeen gi ngeen fekk ci fii ci biir tool yi.
Di leen wax ni àddina lii moo koy doxal, surtout ma Sénégal actuellement fii ñu toll. Képp ku am moyen, képp ku am vision, loo mën a def lu dul mbay yaa ngi koy yàq. Parce que jamono jii ñu toll, investir jamono ji ñu toll yombatul ci jamono, surtout ma Sénégal gi ñu nekk. Mais tey jii lépp loo def ci suuf, bu ko suñu borom barkeelee, di nga ci am lu kawe sa njort. Kon maa ngi lancé appel, muy sama bopp, muy sama moroom, muy ku man di doon, surtout ñi nga xamante ay autorité leen, nanoo wax ni ay autorité leen, parce que autorité nekkul ndombal tànk. Faaw nga doon responsable. Responsable nag, li koy gën a dëgëral mooy nga liggéey, futti ku liggéey. Li naan liggéey day teggi tuuma. Nit ki mi ngi am alal judul jeex, mi ngi am ay milliards, ñu naan fu ñu ko jëlee, ndax moom bayul, sàmmul, gërul, yettul, kon fan lay jëlee xaalisam? Te fekk na fa mu ko jëlee mën naa am sax lu leew la, mais tuuma mi ngi koy topp. Bu fekkoon nag mi ngi def lu mel nii, tuuma yu baree baree bare mën naa bañ a tegu ci am ndoddam. Kon daal li may wax mooy képp koo xamante am nga moyen nu bay, parce que mbay tamit moyen moo koy def. Faaw nga am matériel, faaw nga am suuf te nangu ko cee def nag, parce que bari na si ñoo xamante ñi ngi naan dañuy bay, ñi ngi bay, mais taxul ñu naan mbay, parce que mbay moyen moo koy def, ba pare xol moo koy def. Faaw nga jël loo xamante ne nii tey di nga ko mën a muñ un an pour def ko ci suuf, suñ borom barkeel la ko. Boo ko dindee ci suuf, mën naa am nga am ci lu kawe sa njort.
Laa jóge Seck.
Ñu gis la tey ci toolu monsieur le maire, taxawaay bi.
Monsieur le maire moo noo ngi sant di ko gërëm te di ko jàppale. Lu mu nekk lu ne ca, mun nu koo fay, ndax lu nekk ma nga ca, waaye soxla ma nga ca, bu dee ba neex bu dee naqar ma nga ca. Loo tax mun nu koo fay, moo tax lu mu nekk suba ca ngoon noo nga ca, ba keroog nuy sàngo suba sàngo mu sàngo suuf, mun nu koo fay. Di ko ñaan gudd fan bu ànd ak wér ak yokk ba yëg ak tekki sekki, mun nu koo fay. Man Adama Dia sama wujju la woon, léegi tey jox ko monsieur le maire, waaye man lu ma soxla suba ca ngoon monsieur le maire, kon maa ngi koy ñaanal sama bëgg ko fa.
Bàyyi ko.
Man maa ngi tudd Khady Ngom, maa ngi bàyyi koo Jaayaan.
Mën nañu xam tey taxawaay bi tey ci toolu monsieur le maire?
Taxawaay bi ci toolu monsieur le maire, monsieur le maire moom day sunu ndijaay ju baax ci ñun. Ñu xam ko ci liggéey ak jaamu Yàlla. Ma juddoo ci kanamam ba nëgëni ci du dóor waar rek laa ko xam. Duggul daray kenn ak jaamu Yàlla, loolu rek laa xam ci moom.
Ba ñibbisi bi tey la ñu fekk la tey ci toolu monsieur le maire, ziar nañu la, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Waaw, dem nan Màkk ba ñëw. Wax dëgg Yàlla, Màkk moom métti na, waaye Yàlla dimbali nu, amuñu fa benn jafe-jafe. Ndax jafe-jafe Màkk moom mooy Yàlla teg la gàllankoor boo xam ni doo mën a def say farata. Yàlla dimbali nañu ba loolu amul, jàppale nañu ba def nañ suñuy farata nin ko mane. Ñu ngi koy ñaan nag mu nungu ko moom ni mu toll. Bu ko nungoo, Yàlla na ko tasaare ci jullit yépp, su rawatina Sénégal, rawatina région Thiès bi, rawatina commune Thiénaba. Waaw, yiwun fa jële daal, ñu ngi ñaan Yàlla ñu bokk kook jaam Yàlla yëpp. Sant nañ Yàlla bu baax nag, ndax liñ koy sant moo di ni nit ñi bari nanu. Bu la tànnee nga dem Màkka, kon sant dong moo ca war. Yàlla dimbali nañu ba ñi dem Màkka bokk nañ ci. Am nañu ko bëgg te demunu, xañ na Yàlla moo leen teg gàllankoor buñ mën a dem, buñ mënta ba dem. Yàlla nag dimbali nañu man ban dem nañ ci jàmm, dikk nañ ci jàmm. Ñaanal nañ ñëpp jàmm daal, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm daal. Ñaanal nañu Sénégal gépp nag, kenn ku ne ñaanal na la ca Kaaba ga, Yàlla yóbbu la fa nga siyaari dem aji Màkka. Waaw, ñaanal nañ ko ñëpp, kun xam daal ak kun xamul, ñaanal ko ñëpp. Yàlla na Yàlla yëpp ñëpp Màkka, Yàlla defal leen jàmm, may nu aj gu nu nungu nag, may ko doomu aadama yëpp. Loolu daal la ñuy wax ci aj gi.
Tey ñu fekk la tey ci toolu monsieur le maire, mu woote ab njëmbatum ñam bi. Tey sa taxawaay tey ci tool bi?
Ah, xanaa liggéey rek. Monsieur le maire moom bu wootee, ñi mënta ñëw sax den ko méttilu, ndax moom dafa amal nit ñi njariñ. Waaw, loolu lan xam ci moom depuis ba mu doonee xale ba léegi, njariñ lan ko xam. Nit nag njariñ dong lan koy doyee. Njariñ, nit bu amul njariñ amul benn njariñ. Nit njariñ lañ koy doyee, ndax kenn du ko def leen lu dul njariñ. Moom nag jariñ na aw askanam, jariñ na ay mbokkam, jariñ na jullit yëpp. Waaw, ku ko xam-xam ni njariñ lañ koy doyee. Am na ko nag moom, wax dëgg Yàlla, am na ku nangu ak ku bañ, moom am na njariñ.
Ndax li muy jariñ moom xamul leen sax. Loolu daal la ñuy seede ci moom, ndax ñun ba nuy gone ba léegi moo nu yor, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Waaye wax dëgg Yàlla, dañ daan liggéey sax tool bii yóbbu na ci ni ay màkk ñu bari. Saa yu ko jaayee ay 3 millions, 4 millions, da ciy yóbbu nit màkk. Gis nga ko nii, bu ko bayee ba mu ñor, nit ñi donc la ko joxe. Loolu daal lan xam ci moom. Moo tax nit ñi fu mu wootee ñëppay ñëw, ndax day seen njariñ. Waaw, moo tax ñuy ñëw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi leen sant yéen tamit waa Thiénaba TV, seen taxawaay ci moom gis nañ la fu mu demit yéen a ngi ko topp di ko jàppale ak lu mu mën di doon. Wax dëgg Yàlla, sant na leen bu baax, ñu ngi leen di sant di leen ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla faj seen aajo.
Monsieur le maire, ziar nañu la.
Ñu ngi lay delloo siyaar.
Ñu bàyyi la rek nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bokki Sénégal yëpp, di nuyu population commune Thiénaba, waaye nag di ko boole ci département Kees gi yëpp. Waaye nag nuyoo bi ma ciy jiital bàyyi Serigne Thiénaba, xalifa généralu Thiénaba, Baye Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Aussi di nuyu mbooleem ku teew ci tool yi tey ak ku fi teewul ak ku aman yéene teew te Yàlla dogal jot gi mayu la ko. Waaye it di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay journaliste yi.
Jërëjëf monsieur le maire ci nuyoo bu matale boobu. Balaa ñoo xuus si njëmbatub ñàmbi bi, dañuy lay laaj, monsieur le maire, ndax bu ñu waxee monsieur Talla Diagne rek, xel yépp day dem ci tool. Ku xam monsieur Talla Diagne xam ne jàmbaaru tool la. Histoire monsieur le maire ci tënk rek, sa digganteeg tool.
Waaw, histoire bi moom lu yomba wax la, ndax dafa wax ni, dañu wax ni jëf deful nawle wax, te ñu baree baree bare seen mbay ci wax la nekk wala ñu koy deflu. Man nag mënuma loolu, parce que nag day loo xam ni day sama ndono, mooy liggéey, ñaq tedd. Ñu bari nag boo dee wax sax dañuy jàpp ni monsieur le maire du bay, waaye xanaa ñi ma xamul. Waxaat naa it ni bu xësee taw, képp ku may seet, seeti ma ca tool ya. Loolu nag bi may nekk maire dama cee fekk, loolu moo tax duma ko bàyyi. Sama jaar-jaar ci mbay nag mooy yomb naa wax, ci laa juddu, ci laa yaru, xaw ma lu dul bay, mooy sama métier. Même samay PS sax baykat laa ci def. Muy loo xam ni bu njëkk nag boo nee baykat laa sax dan lay xoolaat wala nga am loo ci rus, waaye tey jàpp naa ne baykat honneur la ci ñi ko xam. Koo xam ne xamoo bay nu nga woo liggéey. Li ma d'accordul daal mooy xaalis dañ koy lijjanti, kenn du ko liggéey. Kooku moom d'accorduma ci. Xaalis bu lew nga ànd ak jàmm des koy liggéey, mais kenn du ko lijjanti. Man nag loolu ci laa nekk. Kon sama jaar-jaar mbay daal bi ci njëkk mooy ci laa juddu, ci laa yaru, ci laa màgg, ba tey maa ngi ci.
Monsieur le maire, bi ñu defee ay gëstu xam nañu ne du benn tool bi rek la monsieur le maire am, waaye am na yeneen i tool. Tool yooyu fan la nekk?
Waa, tool bi moom defe naa ne Alpha Sarr moom miin na ko, ndax naa jëkk njëkku fi ñëw tey. Démb ak barki démb yëpp yeneen tool yi nekk Ndindi ñu ngi fan. Démb la buur, démb ci suba la ñu xëy àggale ko. Bon, bi nu xëyaatee it ñu ñëw fii tey, parce que démb dama doon baagante, ndax xam ngeen ni tool bi mëneesu ko lépp, mëneesu ko lijjanti tey. Dañ ko labourer démb, 15 fas tase fi, ñu rajaneer ko. Aussi ci ngoon gi ma ànd ak xale yi, parce que mënoon na maa yeble mais du ma ko def. Dama ànd ak ñoom ci daggi bant yi, di yenu di andi di teg ci oto bi. Bi ñuy julligee lan sunu dernier charge lan ko sotti fii. Tey bi ma xëyit ci tool yi laa ndékkee. Kon kii benn la ci tool yi nga xam ni tool yi ñambi yi la.
Waaw, ñu ci wéyu béy ni Gossas am nga fa tool bu yaatu, macha Allah. Est-ce que mën nañu xam tool bi ci nan la toll ak lan nga fa fas yéenee bay, ak Thiénaba tamit bu dee am nga fi tool, hectares yi ni nan la toll ak lan nga fas yéenee bay?
Waa, Gosaas moom day sama dëkk turandoo, muy maam Momar Talla Seck. Waaye bi ngeen déparé Thiénaba ba bi ngeen dugg Jaayaan, li ngeen fi gis ci suuf yéeme na. Bu fekkee ne suuf rek laay dabu, kon du ma dem Gosaas. Waaye nag Gosaas barke laa fay wuti, parce que sama turandoo fi mu doon bay, ñu ni turandoom moo fiy bay. Wax dëgg Yàlla, kooku honneur la ci man. Loolu nag ma di ko sant Baye Assane Seck bu baax, aussi di ko gërëm, ndax lépp loo xam ne soxla naa ko fa jox na ma ko. Ba dégg nga sax waxal na ko boppam Nee na lam ma jox dina ko yokk ba deetuma soxla fenn suuf. Loolu nag su amee dañuy sant Yàlla bu baax. Gossas, bu fekkee gerte gi la, mi ngi nekk ren, daaw 104 hectares laa fa béy, mais ren maa ngi fa béy 114 hectares. Bu fekkee dugub la, 100 hectares yi ma bayan, 104 hectares yi ma bayan gerte daaw yëpp def naa ko dugub. Benn tool rek bi nekk Cabe moom laa bayul, te dama ko jiyeen dugub, saxul, ma labourer ko def ko ñebbe. Waaye en tout cas lu ma fa bayan daaw bayan naa ko ren. Kon daal jàpp naa ni dugub ak gerte ci Gossas lu bon bon mat na 160 hectares.
Dañu xam tool bi ñaata hectare la?
Waa, tool bi moom yomb naa xam parce que tool bi maa ngi ko jënd 2006 lan ma ko séddee. Wet gi mi ngi nekk 6 hectares, beneen côté bi ci des nekk 2 hectares, muy 8 hectares.
Liggéey bi kañ ngeen ko commencé, njëmbat bi?
Njëmbat bi moom tey lañ ko commencé, tey lañ ko commencé, àgg na tey. Defe naa añ bi ñëwagul mais pare na. Loolu nag su amee yéene la, parce que gis ngeen mbooloo mi, gis ngeen ni mu demee. Yaakaar naa ne tey ñu baree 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 bari bari waxuma leen ko, ñu ci bari dañ koo dégg rek ñëw, waaye seen yéene mooy fi ma toll fi mu ne ñuy jàpp ni boo xasee nekk maire da ngay nekk ci bureau ya. Ñoom xam nañ ni saa bu ma xëyee maak ñoom ci tool yi la ñuy ne. Moo tax ñu ci baree bari dañuy dégg rek woote naa, ñu daal dikk seet si ma. Aussi bu ma wàccee ak ñoom it, bu ñu demee ca taatu garab gi ci penc mi foofu ne ñooy bokk di attaayandoo ba jant so ñu ñibbi. Loolu moo tax ñu ci bari dañ may seen ci tool yi rek fekk ma fi wala ñu yebal seen njaboot.
Waaw, loolu li koy dëggal mooy jël nañ suñu micro dugg ci biir tool yi, waaye fekk nañu fi mbooloo, waaye mbooloo bu ne boo ko laajee jóge nañu ci ay tund yu wute. Képp koo ci wax rek day seede que ni monsieur le maire defal na ko teranga bu waral ni monsieur le maire bu wootee moom du tànkam lu benn yoon, ak lu mën a am rek day ñëw fekk si la ci tool yi.
Waaw, loolu moom seenu baax la rek, mais li nu seq ba ñu jàpp ni su ma wootee danoo war a ñëw, loolu obligatoire la ci man parce que sunu borom moo ma ko sant. Parce que dama wàcce may doom aadama te binduma ko leetar, ñaanuñu intervention, mu def ma jullit, ma nekk ci sama biiri bokk, mu yëkkati wërsëg jox ma ko. Doy nag doyul amul solo, li am solo mooy wërsëg ki ko am mooy ki doylu. Lu ma am bu dee 100, 50 yi dinaa ko bokk ak samay bokk, 50 yi ci des ma jox ko sama njaboot ñu dunde ko. Manan na ma am 100 mu des ma utiliser 50 yi, 50 yi ci des ma dem banque déposé ko fa. Mais déedéet, man rus naa nit fekk ma ci ay tool wala mu fekk ma sama kër diis ma soxla te fajuma ko. Képp moo gàntu rek la ma diis dama koo yorul, parce que nag loolu ndono la, parce que sama maam Yoro Sadio Diagne su ma saa taw waa Jaayeen gii fi ma juddoo yaroo fi, bu ma saa xiin dañ koy gàttandu ak i parasol. Mu wax ni man Jaañ ñaar fu ma tawtee junni tooy. Ñu woo ko ni ko ndax est-ce que da nga fi ëpp xaalis? Mu ni déedéet, damaa rus a bàyyi xaalis ci biir kër ga, nit fekk ma ci tool yi te fajuma soxla. Te nit ñu baree bari rus na noo dem ci kër mbooloo xam ne lii moo tax ñuy ñëw. Moo tax nit ñi ci tool yi lañ ko daa fekk pour sekkare, mu di leen di jàppale pour sekkare. Loolu nag su amee, jàppale say bokk wàññeewul dara. Loolu moo tax fi ñu toll nii mbooloo mi defe naa ni ñi ngeen dëkk micro, waa Aanee na ngi fi, waa Taïba Ndaw a ngi fi, waa Kër Mathialeen a ngi fi, waa Mbaaleen a ngi fi, waa Mirina ngi fi, waa Kelle ñi ngi fi, ak Kër Mandeem ba Kër Masàmb. Loolu nag su amee ak waa Thiénaba, loolu nag su amee sama relation la ak nit ñi. Mais nag loolu seenu baax la, waaye du caaginu li ma leen di jox wala li ma leen di defal. Mais dan ni xalangu dajul suuf, mais yëg nag moom am na. Yëg boobu nag sama diggante ak ñoom la. Man bi may am 7 ans ñi ma doon àndal ba fi mu tàggoowu ma kenn. Loolu moo tax ñu am yëg-yëg boobu.
Gis nañu ne li nga xam ne moo di bay moom, bëgg-bëgg nga ci am, wax nga ko ci sa biir wax ci tàmbali ba. Waaye est-ce que mën nañu xam bu tool yi lépp ñoree, monsieur le maire, ban yëg-yëg ngay am boo gisee ni lépp ñor na, lépp tegu, nga teg ci sa bët, ban yëg-yëg ngay am ci loolu?
Waaw, xam nga yëg-yëg bi ma ciy am mooy li ñor ma bokkaat ko ak askan wi, parce que koo seen muy bay di ca wut xaalis, bu yàggee mu ba. Boo nee ren dama bëgg a bay parce que am na loo xam génn na 1 million, soxla naa ci déwén 2 millions, bu yàggee da ngay bàyyi, parce que mbay kenn du ko def di calcul.
Man du ma bay di calcul, du ma bay di nangam laa ci def ren, amul. Parce que li may def ci mbay mënuma koo am. Yëg-yëg gi may am daal mooy li may bay ñor na, bokk naa ko askan wi. Lu waay soxla na jël. Jur gi ma yor di ci dund ba ren ren ba déwén, loolu rek doy na ma. Man tuyaabi ji moo ma ëppal, mais li may def ci mbay mënuma ko cee am. Kon jàpp naa seetlu séentuwuma ci am-am. Bu fekkee am-am rek laa ciy wut, ba ni nga ne bàyyi naa.
Monsieur le maire, ci sa tool yi gis nañ fi ay ndaw, nemmeeku nañ leen fi, waaye gis nañ ne ndaw ñi léegi soofantal nañu lu bu baax a baax li nga xam ne moo di tool yi. Ban dénkaane ngay jox ñi nga xam ne ñoo di jeunesse bi?
Ah, du fii nag, tund wii mi ndaw yi ñoo gën a bëgg sax mag ñi liggéey. Mboolem koo gis ci tool yi fi mu toll nii, am na lu ëpp lii mbaa lu ni mel. Xaw ma yan ndaw ñoo sobantal liggéey, mais commune Thiénaba, surtout zone nord gii, ndaw yi fi nekk tëluñu. Doo fi gis benn ndaw ma teqale ko ci dara, doo fi gis benn ndaw ma aaye ko dara, ndax taluñu ko. Liggéey, xëy liggéey rek lanu tal. Kon ndaw yi itam maa ngi ñaan Sénégal gépp laa koy boole, dëkk boo xam ne wala commune boo xam ne wala département boo xam ne ay ndaw a nga fa, parce que ñëpp mënuñu dem ci bureau yi, mënul nekk, parce que gaal yi ñuy jël di dem tey, 500 000 francs boo ko yoree te jël décision liggéey, man ngaa bañ a génn Sénégal. Mais tool yii tey am na ñoo xam ñi ngi mbëkk ci gaal yi. Sama waa kër a ngi fi, lu ma leen paase leen dem tawuma, mais suñ fa demee lii lu may defal moom la ñuy defal ab jàmbur. Bari na ñoo xam dañuy jël gaal yi dem, suñ demee xam nga lu ñuy defa? Wett tamaata, wetti haricot, wetti banaana, wetti leneen moom lañ fay def, wala sax ñuy garder, wala ñuy sàmm, wala sax ñuy sang ay xaj. Loolu jaru ko. Nan toog Sénégal, suusaa ngi fi, ku bëgg a liggéey. Mais gis nga nag, ku bëgg a tedd te nangu woo liggéey, lu nekk di nga ca dugg. Mais képp ku nangoo liggéey ci Sénégal gii, li wér te wóor mooy di nga liggéey. Ndaw yi nga xam ñoo dëkk commune Thiénaba nag, damay wax ni ndaw lu fi nekk bul amoo lay. Boo bëggee bay te amoo foo bay, man soo ma laajee dinaa la jox foo bay, parce que ku ma dem ci sa tool ni ko dogalal kii, dina ko dogal. Loolu nag yomb na. Kon maa ngi leen di ñaax ñoom itam ñu delluwaat ci tool yi te nangoo liggéey.
Jërëjëf monsieur le maire ci sensibilisation bu am solo boobu. Lii tey occasion la ndax dugg nañu ci at bu bees, tey nekk Tamxarit. Ban kàddu ngay dugal rek tey pour wax ko ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak ñi la sopp ak waa Thiénaba ak ñëpp, nga déwéniti waaye leen ci at bu bees?
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax, di leen wax ni déwénati, di leen balu àq aussi te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na bur Yàlla jéggal ñu. Waaye at mi yal nay at moo xam ne atum xéewal la, atum teraanga la, waaye atum mucc la, waaye atum jàmm la. Ndax Sénégal fi ñu toll laaj na ñëpp ñaan jàmm am, ndax wolof dafa wax ne bu fukk yi gas, fukk yi suul, pëndey bari waaye pax du am. Suul gi nag bari na léegi, dafa mel ni ñi nga xam ne ñooy gas, ñiy suul da leen a ëpp. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu atum jàmm, defal ñu atum teraanga, waaye defal ñu atum xéewal, waaye defal ñu atum mucc. Ñuy balu àq ñëpp nag, di balu àq commune Thiénaba, di balu àq commune département Thiès, waaye di balu àq sama collègue yi nga xam ñoo nekk Sénégal, muy 557 communes yëpp ak départemental yi. Maa ngi leen di jéggalu aussi te di leen jéggal aussi te di leen ñaanal.
Jërëjëf. Lan ngay tàggoog mbokki téléspectateurs yi la doon seetaan?
Li may tàggatoo xanaa di sant ak di jaajëfal ñi nekk ci tool yi, di leen gërëm comme ni ma ubbee woon. Ñi nga xam ne am nañu yéene te ñëw, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñi aman yéene te ñëwunu it, maa ngi leen di jaajëfal. Ñi ñëwoon démb te ñëwunu tey it, maa ngi leen di jaajëfal. Maa ngi jaajëfal it ñi ñëwoon démb te ñëwaat tey aussi, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën leen a jàppale. Aussi yéen ñi nga xam ne yéen a jógee Thiénaba it, di Alpha Sarr, directeur Alpha Sarr, ànd ak équipe am ak El Hadj Mor Biram mi nga xam ne sama xarit la, fépp fu ma nekk fekk na ma fa. Maa ngi koy sant ba léegi nii rek la ma sëñ Ibrahima Seck bu bàyyi Abdou Rayem di woo ni ma bu ma yëgee ni da ngaa santaane tey kon damay ñëw. Sëñ Ibrahima mu bàyyi Talla Xaar démb la ma woo, man maa ko gàntal. Sëñ Mamor dama koo nëbb parce que moom fu ma nekk fii ba Gosaas, fu ma nekk dama fay fekk. Te fa yëg naa ne fan yi yaramam neexul parce que am soj moo ko jàppan. Te aussi ma yërëm ko ci teraanga yi nga xam moom lay def. Kon nit bu fekkee dafa am loo xam da koy def, te bu ko defee ba pare tuddale ko sag ba yaa koy jël, am na foo xam da nga koy réserver. Moo tax ñu baree bari waxuma leen ko. Kon nag maa ngi sant ñëpp aussi, di leen gërëm, di leen sant yéen itam ci taxawaay yi, di ñaan Yàlla daal, yal na Yàlla dolli dimbali, yal na Yàlla dolli sutura. Aussi di ñaaxaat ñëpp nag, ñëpp wut jàmm. Jàmm des koy wut, jàmm ku ko wutul doo ko am.
Jàmm nag fi muy jëkkee mooy wax loo xam. Nit ñi dañuy wax lu ñu xam, tey wax yéene, tey yéene nit ñi jàmm. Dëkk boo dem ñu ne diw moo fi tane, Yàlla dogal aussi ñu ne diw moo fi tane waaye moo fi gën a soxor, bu ko gëm. Nit day yéene nit ñi jàmm. Nit day seet loo xam ne lu rafet la, mu di ko wax te di ko def. Man nag li may dox mooy jàmm, ci lay dox guddi ak bëccëg. Lépp lu ma waay wax mbaa mu def ma ko te du noona, jéggal nag ko. May itam maa ngi ñaan Yàlla, képp koo xam ne def naa la loo xam ne mbaa nga dégg ma wax njuumte, maa ngi koy jéggalu. Lu baax rek laa ci jublu woon.
Lii nañ jël si loon fii ci toolu monsieur le maire Talla Diagne, mu woote woon li nga xam ne moo di ab ñëmbatu ñambi ci toolam bi nekk fii ci Jaayaan. Comme ni ngeen ko gisee rek, fekk nañ fi ay ndaw, ay mag, ay góor, ay jigéen, ñuy ñëw ngir dimbali ko ci tool yi, ndax koo ci laaj dalay wax ni monsieur le maire kóllëre la sekk ak moom ak teraanga yi ñu koy defal, moo tax ñu ñëw gunge si ko. Dégg ngeen monsieur le maire kàddu yi mu yëkkati, xamal nañu li tax mu bëgg tool, fi mu ko doonee ak ban amour la am ci bay mi ak teraanga yi nga xam ne mu ngi koy am ci tool mi, fi mu koy dugal. Waaye soññ na ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ngir ñu gën a fonk tool yi, ndax xam na tool lépp loo ko jox rek daf la koy delloo. Waaye profité na ci occasion bi baalu ñëpp àq ci at bu bees bii nga xam ne si nañuy dugg. Seen mbokk, seen xarit Soxna Mami Diallo moo nekkoon ci micro bi, Alpha Ibrahima Sarr moo féete woon ci caméra bi. Jaa ngeen jëf ci bàyyi xel bi.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه